Soxna Bintu waxee sànq, ñi ngi jànge fii ci Al Azhar bu Ndaam, fi la ñu jàngee ba am bac. Yàlla def bi ñu amee bac, jaar nañ fi Mauritanie ci diir bu gàtt, dellu siwaat di jàngale ci biir Al Azhar ba Yàlla dogal 2 at yi ñu nekk Maroc di fa jànge, ba Yàlla dogal ñu ñëw vacances ni. Waaye ay ndaw la ñuy jàng ak a jàngale, lépp ñu ngi nekk ci biir Al Azhar bu Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Très bien. Njàng ak njàngale, soxna yi Touba dañ cee yàgg. Loolu nag du tey. Ñoom ñii toog fii dañoo assuré loolu ñu naan relève. Xam nga nag lu wolof naan tungu ni du teew ñuy nataal. Bu nu amee occasion jàkkaarloog soxna Bintu, jàkkaarloog soxna Astou, ñu nekk ay enseignante, ñu génne ci ay examen. Gis nañu BFM bi, gis nañu baccalauréat bi, muy ay résultats yoo xam ne résultats yu baax la xale yi def par rapport ak mbas mi. En tant que enseignante, ban gis-gis ngeen ci am?
Waaw, soxna Faty, gis-gis bi mooy dogu rek. Dama gis ay nit ñu engagé, bëgg li ñuy def, séq ko ñu dogu ci li ñuy def. Mooy élèves yi li leen liñ dëgmaloon ñoroon na leen. Jàngalekat yi malgré mbas mi, ñu xam ne lu fi suñ borom jaarale la, waaye du taxawal dara ci suñu dund. Dañuy ànd ak moom di dund, ñu soobuwaat yokk suñuy jéego. Yàlla it sagal ñu ci ba résultat yi alhamdulilah.
Macha Allah.
Xañ na lañ doon bëgg mooy 100%, waaye buñ ko amut it alhamdulilah, Sénégal gépp, rawatina lycée de Mbacké. Kon alhamdulilah.
Très bien. Soxna Astou, naka ngeen organisé woon ci jamonoy mbas? Ay jigéen ngeen ñu yoroon kër yi, ñu naan respecter la distanciation physique, boo génnee def lii def laa, génn bu bari bi, peut-être jàng bi amul woon, mais naka ngeen doon def encadrement bi? Da ngeen doon jàngale à distance wala ay classe intermédiaire ngeen yoroon? Nettali leen ñu seen expérience en tant que jàngalekat ci jamonoy mbas.
Waaye ñun nag Yàlla dafa dogal bi mbas mi di tàmbali daf ñu fee fekkul. Daf ñoo fekk ñu nekk Maroc, ca kenn ku nekk dégg na confinement bi ni mu mettee woon noonu foofu. Ci début bi metti woon na lool, dañoo ber kenn ku nekk nekk sa néeg, ñuy jàng ci Microsoft Teams, di jàng à distance. Noonu lañ continuer ba vacances jot. Mais école bi nga xam ne fi lañ nekkoon daan fi yëngatoo avant ñuy dem, doon nañ continuer, toog nañ ab diir nag, mais biñ demee ba président joxewaat ndigal ci ñu jàng, ñoom bépp matuwaay boo xamante nguur gi digle na ko dañ koo def. Élèves yi dañuy takk masque, gel yi mi ngi tege ci bunt bi, yor nañ seen thermoflash. Jàngalekat yi tamit ñi ngi góorgóorlu di def lépp luñ man ba nga xamante ni mbas mi daal Yàlla musal na leen ci.
Très bien. Mën nañ desandi sax ak yow itam ñu wax leneen. Tey bu ñu nee jigéen place am ci Mouridiya, lan nga ñuy tontu? D'abord ndax mën nga ñu définir lan mooy Mouridiya?
Waaw, baatub murid mooy ku namm dara. Murid yi mooy ñi nam moo àgg ci Yàlla, muridullah, ñi nam moo àgg ci Yàlla. Jigéen ci biir mouridisme nag wuutewul ak jigéen ci lislaam, parce que sëriñ bi radiyallahu anhu dafa indiwul lu bees. Dafa ñëw pour yeesalaat, waaye indiwul dara lu bees. Ci foofu sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne nekkoon na ñaareelu xalifaam wala ñetteelu xalifaam radiyallahu anhu, sëriñ Abdou Lahad mi ngi ñuy nettali buñ demee ci Irwa u Nadim, dinañ ko ci majmuwa bi, mi ngi naan lam yuhdisul xadim tariqatan jadida fi diin. Mu ne sëriñ bu mag bi indiwul yoon bu bees ci diine, waaye wa innama wajada wajha shariati al muhammadiya garba gabra. Dafa fekkoon diine mel ne lu poussière, mu faxas poussière bi, beesalaat ko ba mujj leer nañu. Loolu waxi sëriñ Abdou Lahad la. Kon jigéen place bi mu am ci mouridisme mooy ba mu amoon ci diiney l'islam, muy place bu kawe. L'islam teral ko en tant que yaay, teral ko en tant que soxna, en tant que doom, en tant que mag wala rak.
Soxna Bintu.
Soxna Faty, damay dëggal rek li soxna Maassa wax. Boo dégloo wolof yi bu ñuy tagg sëñ bi dañ naan mujj a woote gën a rafet jumaa. Ça veut dire que njëkkut a woote, waaye nag ci wootiin wi. Kon jigéen ci murit, yoonu murit amut lu ko soreeleeg jigéen ci lislaam, waaye nag ak beesal da cee am, ndax luñ ko xañoon ci jaahiliya ba lislaam jox ko ko, daa am ñu ko tàmbalee di diŋat ak werante. Yoonu murit nag tracé yoon wu leer, soobu rek, ndax tasawuf woote doon cheikh murabbi di orienté ay nit ñu yaroo ci sa ron keppaar, nga mel ni ku yor daara wala ab jataay, ay nit topp la. Ci góor lañ ko xamee. Bi ci jigéen ñi sooboo ci Misra, Xaw naa indi coow, ñu jàpp ne jigéen warut a réaliser lu mel noonu. Yenn borom xam-xam yi nangul leen ko, yenn bañal leen ko. Waaye yoonu murid moom, bi sëñ bi ñëwee, daa teg ay jigéen ci kanam, jàngal leen niñ koy waxee bañ ne ar, yar leen bañ ne nër, def leen ay exemple nag, jox leen ay responsabilité. Ñu mën cee tàmbalee ci li gën a jege, muy soxna Faat Ja Mbàkke. Muy lu ñu doon de ci kaw nag.
Moom foofu laa bëggoon ñëw. Boo remonté seen maam soxna maam Asta Waalo, ku ne gisoon na taxawaayam. Tey nga ñëw ci waa kër ku tedd ki, ay leeram di ay jigéen, soxna May, soxna Faat Ja, soxna Musli, ñoom ñëpp yoroon ay daara, amoon taxawaay boo xam ne taxawaayu jigéen lislaam la. Ndax mën ngaa dellu siwaat ci taxawaayu soxna yooyu, ñu tàmbalee ko benn par benn?
Waa soxna Faati, taxawaayu soxna Aïcha Waalo, ñi jamonoonte moom wala ñi gis aw melokaanam, wax nañ ni daanaka jëmm ji ci waxin du jëmmi jigéen sax, jëmmi góor la lay jox.
Ñuy joxe benn ista boo xam ne nañ am na ku mu jàngal ba mu koy yeewi ci lay doog a xam ne moom jigéen la.
Très bien. Kon jëmmi góor ci solin, ci dëggu ak comme ni ñuy faral di def ñun, boo lëmasee saw yaram ba mu daj, daanaka day am gis-gis bu ñuy jox ci yow, nam daan soloo ak fidwa ak dogu ga ak nam daan takkaayoo ak coono bi mu daan daj ci donga yi nag, ñu defe ni bii coono jigéen attanu ko. Looloo tax ñu naan jëmm ji ci gis-gis daanaka góor la la doon nuru, ci fitit fiti góor la yoroon, ndax jamono jooja samp daara yombut ci góor, waxuma ak jigéen. Mbooloo mam jaboote woon, boo demee Mbàkke Baari, buñ la wanee nama nañ ma jéggal xuru Mbàkke, biñ ma wanee ne ma daara ji fii la daara soxna Aïcha Waalo ji nekkoon, sa yaram mi day daw, nga xam ne tey nga gis miir ak leneen, mais avant yéeme woon na. Takku googee mu takku nag la hadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al-irq dassaas. Dafa am naar bu ñëw jàmbat ko doomam ju am melokaan woo xam ne couleur bi nuroowut ak couleuru baay bi. Yonent bi ne ko teey ci sidit day wàlle, mën na am da ko doon ne ca maamam, waaye ñoom seen sidit yu baax yooyu dafa wàll ba ci sët yi.
Ku ci mel ni soxna Jaara, digganteem ak ku tedd ki moom it gis nañu taxawaay bi mu taxawoon, jàppale ko ci njàng mi, doon wayjur woo xam ne looloo tax ñu naan mooy genn jigéen gu am màggal gi. Ku dem Poroxaan jamonoy màggal, bu dul màggal sax gis ñuy ziyaar, nga xam ne place jigéen ci mouridisme lu yàgg la.
Waaw soxna Faati, comme ni ko soxna Bintu waxee, soxna Asta Waalo suñu turandoo bu baax woowu nga xam ne moom la ñu dëppee, dafa li nga xamante ni doy na sëkk misaal ci ni meloon mooy soxna Jaara, parce que moom moo ko yar, jàngal ko ba lim xam lépp mu xam ko, kaamil yu bari yi bind yëpp mu bind ko, ba tàmbali koo jàngal xam-xam. Kon kooku xam-xamam doonatul lu ñu werante, ndax dafa asaar yi jeexintal yi dafee feeñ. Soxna Jaara nag moom wax ci moom jafe na jafewul, ndax képp koo xamante ni buñ ne la borom dëkk bu mag bii, borom jumaa ji ñu dendal, soxna Jaara moo ko meññi rek, nga xam ne soxna Jaara doonul ku ndaw. Kon soxna Jaara mën nañ ne ñi fi mujj ñëpp ci ay tànkam lañu jaar, ndax njabootuk sëñ bi li soxna May Kubra nga xam ne bind na ñaari kaamil yoo xamante moo ko bind ci loxoom. Benn bi mu bind ko ci jamonoy sëñ bu mag bi ba jox ko ko àddiye ca xissa bu siiw boobu ñu ciy nettali. Beneen bi nga xam ne mi ngi ko bind ci xilaaf ak sëriñ Fàllu nga xam ne moo ko sàkk woon ci moom. Ak ku mel ne soxna Faat Tuuti Jóob mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Murtada, nga xam ne nee nañ bind na juróomi kaamil ci loxoom.
Soxna Faat Tuuti Jóob mi ngi ci sëkk yi nekk ci diwaanu Njaareem.
Naam. Kon soxna Jaara, sët yi ak sëtaat yi ba egsi ci fii ñu nekk ñëpp ci ay tànkam lañu jaar. Ñi fi nekk ñëpp am meññetam la.
Tey itam jamono dox na, waaye liñ fi bàyyi woon ba tey mi ngi fi. Jigéen ñi, jàng gi ñu leen di jàngal diine, jàng gi ñu leen di jàngal alxuraanul karim, boo ñëwee dëkk bu mel ni Touba di da ngay gis ne firnde la, daara yi bëri na, peut-être tey ñi ngi moderniser ci ay internat, mais ba tey jàngalem diine ngi ci jigéen dañ koo def farata fii ci dëkk bi.
Waa loolu moom cosaan lu yàgg lee ñu topp ba jàng garaaw fi. Ñàkk jàng moo fi raar ci ñun. Waaye diw bind na kaamil ci jigéen fi mu ne ñun day doon daal lu ñu miin lool, diw mokkal na alxuraan. Ki bokk ci famille bi nga doon dara ci dëkk bi, ñu di la tudd di tudd Serigne Touba, wala nga di taalu bi, wala nga bëgg lu baax te nanguwoo dara ci xam ci diine dara, kooku moo ñuy jaaxal. Mais ki ci xam dara daa topp yoon wi rek, ndax noonu la ko borom.
Mu ngi noonu. Ay ndaw ngeen jàng ba pare daal di dugalaat seen loxo ci am njàngale. Tey buñ doon def taxaw seetlu ci jàng ci tolluwaay bi fii ci dëkk bi, lan lañ mën a wax?
Waa buñ doon de wax pourcentage de taux bu am solo lañ am. Ndax njàng mi Bari na bëgg bi, waaye jigéen ñi ci gën a soobu moom a gën a neex. At ya suñ maam yi daan wax, bu ci xamee lu mu bindeeb leetar doy na, wala bu ci xamee lu muy jullee doy na. Kalaasu soxna Ma Asta Njug gi xam nañ ni jamono weesu na loolu, ba jàngi nañ ñëw di dimbale gaay yi. Kon nga xam ne kon jàng ak jàngale fii ci dëkk bi moom neex na te du fi gàcce, ndax di def dara te di ko jox ñu ko bëgg am na solo. Te biib dëkk moom loo fi jaayee lu dut xam-xam ak yar ak teggin day lamb. Moo tax ñi ko fi indi buñ ñëwee dañ ko fi mën a joxe ci teegu bakkan.
Très bien. Soxna Mame Asta, li soxna si wax Bintu, loo ciy teg?
Waaw, li soxna Bintu wax dañ koy rafetlu, ndax dëkk bi njàng mi moom képp ku fi dikk wala nga koy dégg xam nga njàng mi ni mu fi amee solo. Dañ ciy joxe misaal ku mel ne soxna Maylaat, mu yor daara ju mag a mag a mag, nekk fee ca université Cheikh Abdou Lahad, muy école bu mag boo xam ne li muy génne ci ay nit, moo xam ci examen yi la, moo xam lu dul examen yi, kenn xamul nu mu toll. Soxna Maam Marème mu sëñ Chouaïbou yor daara ju mag a mag di yar di jàngale. Dama jëlale nag Al Azhar bi nga xamante ni ay bànqaasam dafa tasaaroo ci dëkk bi ba génn sax fu dul dëkk bi. Ñu mën a cité ku mel ne soxna Musli Mbàkke mu sëriñ Modou Bousso Dieng, ak soxna Mbenn mu sëñ Abdou Karim, soxna Maam Awa mu sëñ Bachir, ak ñi nga xamante ñi ngi ci biir kër yi di yar di jàngale ca fesuñ ci kaw. Kon dëkk bi moom lépp suñu lépp jàng la ak jàngale ak jaar ci yoon bi nga xam ne moom la ñu mag ñu baax ñi xàllaloon.
Bu weesoo jàng mi, am na yeneen melokaan yu nu taamu ci jigéen, taxawaayam lan lay doon? Sànq junj nga lu am solo muy yar bi, wala lépp ci njàng mi nga koy tënk, wala nga def ko ay pàcc pàcc?
Waaw, lépp ci njàng mi lay tënku ba li ci soqeekoo man cee jóge, ndax ki ñu defar moo mën a ràññee li baax akub safaan ba leneen jóge ci. Alxuraan day wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu biizni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida. Kon ñi baax, suuf su baax si ci nga mën a jëmbat ba am ci meññent mu baax. Ñi jàng settantal ko man caa nàmpatal seenu njaboot. Njaboot nag jubluwuma ci ñiñ jur, waaye ñi ñiilif ak ñi ñuy jamonoonteel, ndax dajeeg nit ci yoon nga jàng rek mën nga koo gindi ci sa njàng moomee ba dana def lu wuuteeg yoon, bu ëllëgee duutu ko defati. Looloo tax am na ñeneen ñu ci soqi ko ci dëkk bi, am ay taxawaay yu dëgër nag yoo xam ne wuute na ak jàng kese yem ci. Ndax soxna Maa Sa lim tàmbalee woon dafa am solo. Taxawaayu jigéen ci lislaam wuute wut ak taxawaayu jigéen ci yoonu murit, waaye dogu ga da caa ëpp solo. Ndax bu njëkk boo masaana jàng ba nekk cheikh murabbi wala murabbiya comme niñ ko daan defee, wala sax ci meneen njàng mu dul alxuraan, dañuy defee ne intellectuel warut a xam dara. Fii nag ngay fekk ku mokkal alxuraan, lang boo ko wax wala yu ca bari mu tontu la, te boo ko joxee cere mu mooñ ko, boo ko joxee añ mu togg ko yit la. Kon xisa bañ doon nettali ci sëñ bu mag bi, cere ja ak doomam ja ko mooñ boole, loolu moo topp sët yi ak sëtaat yi. Ñim fi tudd soxna May Laat, soxna maam Mareem, royukaay yi fi nekk yëpp sampi daara, dañuy xëy jiital seenu ak njaboot bañ mooñ ba tay ba noppi mën a encadré ña ca daara ja. Ku mel ni yaa soxna Géey, Seyda soxna Géey, boo ko fekkoon ci ëttam bee muy jàngale, da ngay defee ni xamut lu dut làkk arab, te boo ko fekkee muy liggéey da ngay defe ni mokkalutu araf. Mareem Jaxate doy na ci exemple, ak keneen ak keneen. Soxna ma Asta mi balaa ñëw la mu war a def ci liggéeyu kër dana ko def ba noppi, te bu xëy école jotee mu xëy. Wuuteeg nag lañ xamoon bu njëkk, dañoo defoon ne intellectuel du man beneen métier lu dul yor big ak feuille.
Très bien.
Loolu moom yoonu murid
Très bien. Ñu ñëw ci yar bi laata ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy wax organisation ba mën a boole liggéey boobu yëpp. Bu ñu paree itam wax ci formation professionnelle, nañu wax ci yar bi ak solos ci yoon wi.
Waa, xam nga ñun bi ñu nekk xale, li ñuy njëkk a jàngal fii da ciy bokk téere buñ naan Nahju Xadaa il Xaaj, muy téere boo xam ne sëñ bu mag bi da ko taalif ngir wane yoonu teggin. Nahju boobu boo ko jàngee, lim lay def mooy daf lay yar. Sëñ bi ci xale lay tàmbalee, indi tasawudu sigaar, tasawudu shubaan, xale yu tuuti yi mu jox leen ci seen cër, waxambaane yi ba àgg ci mag ñi. Kon fii yar bi ci base bi dañ koy tàmbale. Duñ àgg bàyyi ba nit ki nekk mag ñu bëgg koo jubbanti, bu boobaa day fekk mu nekk matt gu wow, te matt gu wow moom boo jubbantee rek dafay damm. Kon fii yar bi ci base bi la nekk. Ci base bi la nekk. Suñuy waajur dañ leen a yóbbu ci kër yu mag yi. Masalan sama waajur mi ngi yaroo da njaareem, kër gu mag, ci ñi ñaan waa ba sàq yi, bàjjanam yor ko, nekkoon ci waa kër sëñ bu mag bi. Lam def ci ñun, ñun mu ñu koy defaat ci ñi ñu yàlla booleel ci njaboot ak ñeneen ñam fa nekkaloon, ñooñ tamit Yar bañ fa jële woon moom la ñuy defaat ci seenu njaboot.
Macha Allah.
Dëkk bi mag ñi dañoo yar bàyyi fi, ñii ñu yar tamit continuer di yaraat, te noonu lañ jàpp ne noonu lay continuer.
Macha Allah.
Ila yawmi diin.
Macha Allah. Man nag bëggoon naa xam ngeen wax ñu seen secret ci organisation, soxna Bintu, parce que li nga fi wax nii, ku ko bëgg a booleeg dem liggéeyi, dem te du la yàqal dara ci sa jaamu Yàlla, ku ñu war a mën a déglu nga raconter par expérience ñi nga xam ne dañ naan c'est pas possible, mënul nekk, ñu xam ne ñoom yoon woowee ñu nekk, bu ñu dégloo ko ci mel ne soxna Bintu wala soxna Maam Asta, war nañoo mën a dellu gannaaw, defaraat toogaay bu baax a baax. Naka ngeen organiser woo?
Waa, ni ñu organiser woo mooy bëgg-bëgg àdduna yi dañ koo wàññi, te it di jëfandikoo ndigali sëñ bi bam ñuy digal naan xaleli ruqaada ba bayit ba jeex, néewalal say nelaw, moytul tàyyeel, wàññil bëgg lekk. Xamaloon nañu ne yooyu ay bagage la yoo xam bu tegee ci sa kaw du ànd ak sa yitte egg. Keneen nag la jik, waaye du ñun jigéen ñi nga xam ne dañoo boole ñaar yu jafe, bëgg a régler dara ci société bi, bëgg a régler kër gi, te fenn du échec. Moo tax nag néewal nañu yëpp, nelaw yi doyut, yitte àdduna yi it luñ ci mën a gàttal gàttal nañ ko. Ba tax na boo dee yëngu ci jàng ak jàngale tem ñu jiñ la ñàkk yitte, ndax du lu xew nga teew ca, du lu ñu woote nga wujj ca. Waaye nag dangaa boole ñaari mission yoo xam ne booy wàcce fee yaa ngi daw di dugg fii. Booleeg nag dogu ci li ngay def, ak dogu dana jàppale nit ki ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan innamal a'malu binniyaat. Yéene jooju la ñuy tàmbalee suñuy jëf ba man di teel a yeewu, mooñ cere ji ub ko soog a dem, wàcc 14 heures tay cere ji taal àggale añ bi def leneen ak
Waaw, ngeen jàngal ñu ni ñuy mooñee, mooñ cere gi am na ci solo. Soxna Maam Asta, nga ñëw ba tey ci organisation bi rek, parce que comme ni ma ko waxee, ku leen dégg xam ne li ngeen wax lu ngeen maîtriser la. Jamono temps yi jot amatul, surtout ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañu, boo leen waxee ñu ne aw ma temps, mënuma boole liggéeyu kër gi ak liggéeyu bureau baag yi ni mel. Yéen nag ngeen boole lu gën a am, gën a metti, gën a am solo, muy jàng ak jàngale ba noppi itam boole ko liggéeyu kër. Organisation bi.
Organisation bi, soxna Faty, du lu yomb. Mais li tax mu yomb ci am murit, am murit lu muy def lu nekk daf koy jàppee xidma. Ca xidma boo ko jiitalee doo yëg coona lu bari. Ni ko soxna Bintu waxee mooy ñun dañuy jàpp ne nelaw yi bu bëree daf lay yàqal lu bëree bëri. Dangay teel a yeewu, boo jugee julli fajar daanaka mën ngaa bañ a tëddaat, def sa wérd comme ni ñu ko sëñ bi digalee, jàng sa alxuraan, wérd, préparer xale yi ñu dem école, yow tamit nga nekk ci sa liggéey. Boo wàccee tamit continuer waat ko. Kon li ci am solo mooy yéene gi nga koy defee ak jàpp ne man lii dama koy def ngir liggéeyal sëñ bi. Même école ba sax bul jàpp ne lañ la ciy fay moo tax nga fay dem, parce que bu fekkoon ne bëgg alal la, mën nañoo dem commerce, mën nañoo dem tukki, mën nañoo def nang, mais dañoo jàpp ne sax même njàngale mi ñuy jàngale dañoo jàpp ne liggéeyal sëñ bi la, xidma la. Kon xidma boo ko jiitalee affaire yi day yomb ci yow. Jafewul, jafewul. Organisation la laaj ak nangu, xol bu nangu. Bu sa xol nangoo daanaka loo sóobu rek dañ ciy mën a génn.
Ñu gis itam leneen loo xam ne yàgg na ci yoon wi, mooy lu aju ci wàllum formation professionnelle, mën nañ ko waxee noonu parce que jamono moo toll foofu. Mais soxna yi bu njëkkoon dañ daan jàngal àlluwa yi ba wér ko, jox ndongo yi aw sas, dem liggéey yi loo xam ne day ñëw mën a defar kër gi. Loolu itam gis nañ ko fi. Soxna yi ñu ngi ci transformation fruits et légumes, soxna yi ñu ngi ci unité yi. Loolu aussi ndax mën ngeen cee wax?
Waa, di yëngu ci lu lew di ko def ci njaboot gi. Day barkeelu njaboot. Loolu la soxna yi xam, moo tax ñuy doxale ni. Soxna Ma Asta nag dafa daaneele ci point bu ñu yitteel, dogu gi. Ànd ak ku dogu, ku la mën a muñal, ku la yërëm. Ndax métier mii ñu soobu, ku ci soobu gis nga esaar yi ci bitti. Daanaka waxi sëy waxuñu ko, ndax xañ na lañ nekk, xam nañ ne buñ ko boolee ku sëy.
Est-ce que Dañoo gisul sëriñ yi nekk ci fii.
dana xat. Léegi nag sëriñ yi ne fii moom Yàllaa dogal. Bu la Yàlla booleeg borom kër bu dal, bu baax, bu mën a muñ. Sang naajee wàcc du ko jàmbat, añ bu naaj du ko jàmbat, du jàmbat jànq ba ko togg wala xale bi ko may ndox. Loolu dana la mën a dimbale ba li wolof yi naan jàpp ñaari jaan ci benn pax wala paaka ñaari boor, fee dana tane, fii tane. Waaye buñ bàyyi woon rek ci metti gi comme niñ koy defee léeg-léeg ci yenn góor yi, fekk xale buy jàng nga takk ko ne ko soo amee bac dama lay bàyyi nga continuer, ndaka mu am bac nga ne ko suñu aada xamuñu lii, xëy ba ci kër gi, nga xam ne formation bi day yàqu, te mën na am buñ ko muñaloon tuuti dina mën a defari ëllëg ci askan wi lu bari. Kon nag suñu góor ñeeg suñu càmmiñ ñi baax gi ñu baaxoon ba daan ñu muñal, dañ leen ko yelwaan ñu yokkal ñu ko ba suñu gone yii yéene ji ñu am ci roy soxna Jaara ak soxna Asta Walo ñu àggale ko.
Su ma déggee sa wax, am na ci ñoo xam ne ba léegi kon ñi ngi xaw a Mu ngi noonu soxna Maam As, sañu ma ci egg, mais soxna Bintu li mu wax aussi c'est important quand même. Nga nekk ci yoon, mais faaw na nga gis koo xam ne da lay gunge te du la faqatal, ndax gunge faqatal mooy jox la kàddoo ba noppi rocc ko, lu wolof naan joxe bopp rocc làmmiñ. Bu amee rek ànd bi day xaw a ñagas quand même.
Waa soxna Faty, loolu yëpp soo ko gisee ci waxtaan la rek ba juboo. Ay nit bu ñuy ànd dañuy waxtaan, buñ dee waxtaan di dëppoo rek, buñ dëppoo ci kàddu ca nekk, buñ dëppoo ci kàddu ca nekk ay gor rek, dootul am problème.
Yëkkatil micro bi.
Parce que ñaari gor yu waxtaan dara ba fas ko, kenn ku nekk bu sàmmee kàddoom rek du jafe. Damay jàpp ne ñaar ñi ciy dugg nañ waxtaan, fekk nga ko muy liggéey wala moom dafa bëgg a liggéey après. Bu fekkee waxtaan ngeen ci ba juboo rek, mën naa bañ indi benn problème.
Dina am solo. Ata ñu ñëw ci formation professionnelle. Bu weesoo njàng mi ñii di gis, gis nañ itam soxna yi di yëngu ci yeneen.
Waaw, Waaw, loolu lu am solo la. Man mi wax ak yow defoon naa formation nan la ñuy transformer ay savon. Presque savon yi may sangoo man maa koy defaral sama bopp.
Macha Allah.
Dañ koy defar, sama ay mag ñi ngi defar cere yi, café yi ak yooyu yëpp. Parce que liggéey, jàng baax na, mais nga am lépp loo xamante ne donte 5 dërëm moo si génnee sa lew la tamit dafay baax. Kon mouridisme du ñam ci jàng, mais murid yi jigéen ñi ñoo jigéen ñëpp a yam. Jigéenu murid comme jigéenu jullit rek niñ ko waxee woon. Dañuy boole di jàng ak di liggéey. Lépp loo xamante ni buñ ko defee mu yokkal ñu suñu àddina ca duñu yàqal dara ci suñu diine, dañ ko ciy boole.
Très bien, am na solo. Soxna si, ñu des rek ba tey ci fànn boobu, wax itam ci li nga xamante ni si moom mooy seen taxawaay. Ñu nekk ci jamono bu doy waar, ñu nekk itam ci jamono mbégte muy safar gi bu teroo. Taxawaayu jigéen ñi lan la war a doon ci safar gi?
Waa, taxawaay bi soxna Faty mooy taxawaayu ku bëgg lu baax, fekk kuy sant woo ku ko santale ca lam bëgg nga jaar ci. Ndax liñ naan waxtaan bu laa neex daa neex borom kër, li neex borom kër gi nañ ci ne, ndax dañoo ne ci kër jàmbur di ko santale ci bis bi. Waaye li gën a baax ci teeru gan nañ ca ne, li gën a baax ci jigéenu jullit muy iltizaam ak nag def te yàlla tax. Jënd beeg jaabante bi marché ak wax ju bari ji bu àndee ñaxtu, sëñ bi bëggatu ci dara. Dem marché ba ñëw maa ngi bëgg a dégg li ma yoroon jënde naa ko, kudd ya ma jëndoon daaw sàcc nañ ko ren, tey du ma jëndaati kudd. Li feeg yaa ngi ñaxtu sa xol sedd. Ku xolam sedd dëgg day ñàkk tey suba mu wutiwaat joxewaat ko te du ñaxtu. Kon taxawaay bi mooy nañ tàmbali nañ ko daan defee. Ñun jigéen ñi kenn mënuñu ci wàcce alxuraan, jàng alxuraan di ko wàcce niñ koy defee. Dañuy durus malgré nag góor ñi bokkuñoo ak ñoom, ndax da ngay xëy taaj leen ndékki dem ca waañ wa di tari li ngay tari di dem ak a ñëw. Ndax soxna Jaara daan def salaatu ala nabi yi mu war a def, da daan root di tari dalaa ilul xayraat. Buy daaneel rek bi wird bi sam mat na. Bu nuppee jukki bi li mu war a jàng muy root di ko tari ba buy nuppi buy mooñ ak lim war a fas ci jukki bi ba muy jeex. Nga xam ne nit ki fekkoo ko mu yorub téereem di jàng, waaye teewu ko lam war a def mu def ko, ndax innamal a'maalu binniyaat, ka ko yor ca si jaada ba ki koy tari an zahril xal bu ñooyam. Kon taxawaay boobu buñ ko amee ba noppi nañ ci boole xidma ak xol bu nangu. Waaye moo gën rek na xëy rek lal basan gi ci mbedd mi rek, ku la romb nga yore jukki bi di ko wan ni jigéen laa damay jàng. Mën nga leneen, mën nga jàng, mën nga leneen, boole ko. Li mu wax xidma ak xol bu nangu. Kon taxawaay bi ci safar loolu la war a doon.
Sama genre gi seen àll wa soriwul, ñoom dañuy sawar nga fekk leen fa ba ñu commencé di fotos naa la damay julli damaa ne ci biir. Bon, damay tooj rek. Soxna Mame Asta, peut-être rek nga sànni ci kàddu ci li muy wax, quand même c'est important parce que sëriñ bi bu wootee ñu santale ko boromam, woo na góor woo na jigéen, waaye jigéen dafa war a am taxawaay bu ñu naw. Lan mooy taxawaayu jigéenu murit ci lu ci mel ne weeru safar?
Waaw, taxawaayu jigéenu murit ci weeru safar bi mooy comme ni ko soxna Bintu waxee, mooy ñu waajal ko. Waaj gi nag day tàmbali ci ni ko sëñ bi diglee ci weeru tamxarit bi ba léegi. Dëkk bi foo dem ñi ngi jàng alxuraan, ndax sëñ bi dane woon nañ ko continuer ba ci safar gi. Kenn ku nekk jigéen ñi fi nekk ñëpp ñu ngi jàng alxuraan di jàng xasida yi. Leneen li ciy dolleeku nag mooy ñun ñoo war a teral gan ñi, teeru leen, teral leen. Dem marché gi baax na, xotti yëre yi baax na, togg gi baax na, yàqu ci dara, nañu sañse, nañu def lépp, yàqu ci dara. Mais nag nañ fexe ba loolu yëpp bu ñu yàqal li nga xam ne moo tax sëñ bi woote màggal gi. Ak cant la, cant moom dafa war a neex. Nañ togg lu doy, yekk ko ci ndab yu rafet, joxe yu sedd, sañse ba rafet doo koo joxe. Waaye nag bu ñu yàqal dara ci Jàngum alxuraan mi bu ñu yàqal dara ci jàngum xasida yi.
Mi ngi noonu. Lan moo ci bokkut? Lan lañ ci war a éviter?
Lépp luñ tere.
Suñu genre gu zaayre gi moom dañ leen war di déglu ngeen ñuy wax lan lañ ci war a éviter. Faaw nga wax ak waxtaan ak ñun nag soxna si, ndax ñëw na ba noppi.
Li ñu war a moytu bari na nag. Li ñu war a moytu bari na, ngistal bee ci jiitu. Ngistal li sëñ bi daan bañ, al riya al ujbu, muy def dara ci ngistal na ko nit ñi gis ba ni ma jërëjëf, donte ci biir sax neexuma. Lu ma def nag naw ko, bala ma tëdd rek ku ne dinaa la wax li ma def, loolu mooy ujbu, naw jëf ak leneen ak leneen. Loolu nag mooy li nga xam ne jikkoy biir la, waaye li ci bitti lépp luy feeñ te lislaam dàq ko, dàq nañ ko ci bii bis. Dafa am sama doom bàjjen soxna maam Fatloo ku daan wax naan ku jóge Dakar àbb sa grand bubu maam ñëw Touba fekk ñu fant seeni jupe, boo ñëwee da ngay jaaxle. Kon ñi fi dëkk ñoo war a dimbale gan ñi ci melokaan yi ñu leen ciy fekk. Xañ na nag gëm-gëm yee wuute, bëgg-bëgg yi soree ba du ma mën a wax, waaye kuy waajal màggal ak poussière beeg tàngaay wi, yendu marché di pose xef ak wex, xamu nuñ koy waxee, ongle, sonn ca lool, ak yenn yoon coono yeeg létt yu gudd yi nga xam ne dañ koy yokk ba ndeysaan sëf bi sonal la, ak ndox ni mi manqué ci màggal gi, nga war a dimbale nit ñi, root doy la liggéey. Am na yu ci bokkul, nañ ko ci génne. Yàlla dimbale ñu ba lislaam tere nañu ko. Sëñ Touba leeral nañu lépp loo xam ne lislaam seppi na ko, mu seppil ñu ko. Soxna Jaara melu ni woon, suñuy royukaay melu ni woon. Cheikh Mouhamadul Mountakha dikk nag yeesalaat sas wi, tuddaatal ñu lenn lu ne mu ne nangam ak nangam da koo tere, lu mu tere woon ca tere ba rek mat naa moytu.
Macha Allah, soxna Astou.
Waaw, li sëñ Mountakha tere leer na nañ. Ñi koy seetaan seetaan nañ ko, ñi koy déglu déglu nañ ko. Ca tere yooyu nag benn wuute wu ci ak li ñu lislaam tere woon yépp, benn boo ci xool tere woon nañu ko bu njëkk. Am na yeneen yoo xamante tamit yu ñu xewal la léegi. Mooy ne jigéen ñi ne damay mën naa koo tudd damay bàyyi faalu. Sol sa caaya, sol takk sa njël, xëy na mën naa doon bañ a njël, takk say kii, def sa mbaxana. Nga xam ne jigéen bi ak góor bi sax buñ taxawee doo xàmmee kan moo ciy góor wala kan moo ciy jigéen. Yooyu yëpp yu mat a moytu la. Jaxasoo bu ëpp bi ci diggante yi nga xamante mën naa faa ñàkk. Ak ñëw màggal ca indaale yéenay defaroo fi. Ndax dëkk bi ku fi ñëw am yéenay defaroo fi, di nga fi defaroo. Waaye boo ñëwee am yéenay yàq fi, yaa fi yàqoo, waaye dëkk bi moom borom sàmmal na ko boppam ba pare. Ca dara mënu fee yàq.
Très bien, ñu jeexalee peut-être beneen ponk muy mbas bi ak tolluwaay bi. Lan moo ci war nekk itam taxawaayu jigéen ñi ci xeex bi? Ndax ku ne xam na ne jigéen, ni ma ko waxee, moom mooy base bi. Bu jàppee lépp jag, bu jàppul dara du jag. Lan moo war nekk taxawaayu jigéen? Gis naa la yow moom nga uuf sa masque, yaa ngi jëfee ndigal li sëriñ bi wax.
Jërëjëf, alhamdulilah, ginnaaw ñu ngi koy jëfee. Taxawaay bi ab soññee la ci ñun rek, waaye dañu cee fekkoon ñun ñi ci kër yi set la mbas mi laaj, dañ ñoo fekkoon ñu set ba noppi. Dolli nañ ci gel yi, dolli nañ ci masque yi, waaye détergent fu ñu toll ñu ngi ko daan jëfandikoo. Suñ gone du tilim, suñ dara du taq, kër yi set dañ koy yokk nag, ndax jëfee ne ay ganay ñëw te day gën a xat, mbooloo mi day gën a bari, danañ ko waajal. Lépp loo xam ne laaj na ko danañ ko def, waaye jigéen moom ci biir dëkk da koo fekkoon muy koo xam ne daa nangoo dang-dangi. Kuy dang-dangi doo toog nag, doo tayel, te ku tayelul sa kër mën naa set. Kon dañu ko dolli nag. Takk ko nag mu neex ñu mu naqari ñu, dañuy takk masque yi. Ndax ndigal da cee jib ba pare. Ak it wér da cee ànd. Kon day doon loo xam ne suñ borom da ko wàcce ci kaw suuf. Am na lum ci namm, waaye yal nañ ci tiire ay leçon ñun ba mu jubbanti ñu ci suñuy jikko, jubbanti ñu ci lu bari. Yal nañu bàyyeeg wér te leneen luy wàccaat teggi ñu.
Amin. Soxna si, lu jëm ci taxawaayu jigéen ñi ci xeex coronavirus.
Waaw, taxawaayu jigéen ñi mooy yokku set gi, parce que jigéen mooy yor kër. Jigéen bu setee rek kër gi set. Nañ bu ñu demee marché di nduggi, nañ ci boole gel yi, jaar ci pharmacie ba lañ koy jënde, supermarché ba fu ñu ko mën a jënde, nañ jënd gel yu doy, jënd eau de javel bu doy, fexe bay am ndox tamit. Ci lépp loo xamante day indi salte wala taq-taq ñu jéem koo dindi. Masque yi nag bu fekkoon ne nii sax doonul ne pour bëgg wér-gu-yaram, waaye sëñ bi digal nañu ko rek dañ koy def. Ñun ay murid lañ.
Waaw.
Bu ne sëñ bi ne waaw ñu ne waaw, bu ne déet ñu ne déet.
Mais xam nga ñun dañoo wàcc ci dëkk bi def ay reportage, gis nañu nag ñoo xam ne Takkuñu quand même masque bi. Gis nañu sëñ bi def déclaration, nekk exemple, nekk modèle ci ñoom, liñ wala li ñuy wax tout le temps ci yoon wi ne murit ndigal. Mais dañoo gis na ñoo xam ne aussi xam nañu réticence, xaw ma incompréhension la, xaw mënuma ko tuddee nenn. Mais li ma bëggoon rek ñu dellusiwaat ci ngeen gis ci taxawaay soññee bi dina ci am solo, ndax ñu ngi leen di seetaan te bu leen waxee ñu dégg leen.
Waaw, xanaa di leen ko ñaan rek ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la ñuy santale. Lim bëggoon ñu ne ca ki ka fi nekkal lii la bëgg, nañ ci tënku. Loolu nag bëgguma nit ñi di ci joggi tam des fois di gàkkal. Dangay dajeeg nit ci mbedd mi wax ko mun la tëkkuma waaye masque nangam.
Waaw.
Ñu ne murid di dégg ñu ndigal, aha kay, ndax kooka lu mu doon ci yoon wi laaj ko ba pare.
Bërëb bi gàlloos yi lan lañu
La Cheikh Abdoulaye Mbacke waxoon day dikk foofu, nit ñee naqaree sàmm. Nee na bu dee jura lu mu bari bari wenn yat ak benn sàmm, boo nee nii ñu aw nii, bu dee nit ñi kenn ku nekk ku yatam. Am na ñoo xam li feeg yat dalut ci seen kaw duñ jaar yoon. Nit ku nitee jafe, waaye nag ñu ngi leen koy yelwaan kon ngir jëmmi sëriñ bi, nañ sàmmonteeg ndigal li, dimbale sëñ bi, dimbale président, yëf yi jeex fi ñu noppalu. Waaw.
Soxna Mame Asta.
Waaw, xam nga règle moom du ñàkk exception. Mais li am solo mooy ñi ëpp ñi ngi koy jëfe, ñi ko dul jëfe nag ñi ngi leen koy ñaan, di leen ko ñaanaat ci barkeb sëriñ bi, barkeb weeru safar bi, kenn ku nekk respecté li nga xamante ni moom lañ digle ba feebar bi man fee jóge. Donte sax wàññeeku na bu baax a baax, waaye mu deñ ba set fi wicc wicc ba dootuñ dégg. Wala bu Touba moom bu ñuy wax nañ ne Touba zéro cas. Loolu daal la ñuy ñaan. Ku fi ñëw tamit Yàlla boo fi jëlee lenn loo xamante ni dañ naan Touba nga ko jëlee.
Amin amin. Mu ngi noonu soxna yi, dégg ngeen waxtaan yi nga xamante ne si wax nañ ko ci taxawaayu jigéen ci yoonu murit. Xanaa fi may jeexalee rek ñu laaj leen fan ak fan ngeen bëggoon ñu gën leen faa taxawu, yéen jigéen ñi nekk fii ci Touba Mbacké.
Waa jigéen ñi nekk Touba soxla nañ nag ku leen jàppale ci li nga wax ñaari côté yëpp, mooy njàng meeg njàngale mi, dañoo soxla ku leen dooleel. Ay daara lañ yor, waaye koo ci gis ay góorgóorluy boppam rek la sampu ba taqale ba xëy muy daara. Mën naa doon luñ miire, mën naa doon luñ zenge. Ki soobu nag di def dara, boo ko fekkee fa muy def appuyer ko, da koy gën a dimbale. Kon nañ ñu dimbale ci njàng meeg njàngale mi mu gën a nosu, waa gën a ñoŋ, gën a jaar ci yoon. Sëñ Mourtala dimbale woon nañu ci loolu, ñun moo ñu génne ci coono yi. Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na yokk ay Yàlla yokk ay leeram. Dafa masa am benn xew-xew bu am, mu gis na ci jigéen ña doxale ci bi yebbeek manifestation bu doy waar, mu xam ne lii ñàkk a jàng ko waral. Ci taarix nee nañ looloo waral mu sos Al Azhar bee ñu tuddee soxna Maymunatu. La fa génne ci ay jigéen kenn xamul nu mu toll, bi nekk forage. Defar googa nag topp na askan wi ñuy defaru, waaye nañ ñu dimbale ba yu mel noonu buñ ko bëggatee mu bari, ndax liñ naan sof yomb na waaye sos jafe na. Comme dañoo sofoon ci li fi ne nag te ay ndaw lañ, nañu état jàppale, nañu kilifa yi jàppale ba lii ñu bëgg a jàpp mu ñi ci desit tey yëngu ci affaire liggéey, liggéeyu loxo.
Formation professionnelle wala secteur informel.
Secteur informel bi na ko soxna Musli daan defee, nga xam ne demoon na ba lim daan defare ci dëkk bi doyut dëkk bi sax, ndax dañuy soxla lu ko ëpp. Ay sëtam ne fi di ko def. Ñoom soxna May Munatu daan ràbblu ay sër, ñun xañ na ràbb sër weesu na, amatul, bareetul bokk, waaye defar nàppa ngi fi, defari dara ba ngi fi, leneen a ngi fi. Kenn ku ne la nga mën a jàpp nanga ca jàpp te sellal sa yéene, bu ca tricher.
Aha, mu ngi noonu. Kon ñooñu soxna yi yëngatu ci fànn yu bëri ñu ngi fii ci Touba, nekk ci secteur informel bi, soxla nañu ni nga ko waxee ay financement, waaye itam encadrement. Mais dafa am lu mu junj sànq lu am solo, muy jàppale gi ak gunge gi. Gis nañ soxna Asta Waalo, ay jigéen yoo xam ne fii lañ dëkk ci Touba, am nañ seen bac, arabe la ñu def, mais Yàlla dogal ni amuñu liggéey. Yow xam nga ci man xam naa ci, ñu ngi seen kër toog te bu ñu sañoon jàpp ci dara. Kon tey ñooñu gunge bi ci ban fànn la war a nekk?
Waaw, gunge bi fànn yëpp la war a nekk, parce que man li may njëkk a ñaxtu mooy jàpp biñ jàpp ne ku am bagu arabe rek Jàngoo.
jàngoo.
Ca xam-xam xam-xam la rek, donte langue yi ñooy wuute. Ki jàng ci arabe ba am bagam ak ki jàng ci français ba am bagam, anglais, espagnol, presque benn niveau bi la, donte ay wuute am na ci. Kon nit ñi taxawoo ñi jàng mbind mu jóge càmmoñ, noonu lañu war a taxawoo ñi jàng mbind mu jóge ndeyjoor. Kon soxna Faty, ci côté njàng mi nañ ci gën a taxawu jigéen ñi, ñi jàng ba pare ñu yombalal leen ñu mën a dem université. Donte Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi ngi ñaan université bi ak, mais état bi waroon naa mën a am université boo xam ne ñi génne ci école arabe yi ñooñu lañ fay yóbbu. Loolu su amoon dina gën a baax. Donte ñoom tamit bi ñuy jàng néewuñu woon dañuy jàng pour am ci liggéey. Ñun ñi ñëpp daf ñu cee dab, waaye ñun dañ doon jàng Ngir ne dañoo war a jàng. Waaye nag bu fekkee ne jamono dafa changé, dañuy ñaan ñu jàppale ñi nga xamante ni jàng nañ ba pare ci amaguñ ñuñ def. Am ñi jàng métier, ñi ngi jàng ñaw, ñi ngi jàng ràbb bi, sër yi, ñi nekk ci commerce bi. Kenn ku nekk secteur bi fa mu nekk nañ ko fa fekk jàppale ko. Donte lu mel ne Touba ca kanam moom ñi ngi ciy taxaw bu baax a baax, ñu leen gis ci wàllu social bi, ñuy dimbali nit ñi, defaraat daara yi ay yooyu yëpp ñu ngi koy def, mais état tamit bu ci dugaloon loxoom du wàññi dara.
Ni nga ko waxee, jamono day dox, moo tax gis nañ Touba aussi développement bu fulgurant bu fi am ci wàllum éducation. Ni nga ko waxee, ñoom soxna Maylaat, ñoom soxna Maam Marème Mbacke mi ñu indil sànq ay teraanga yu bari, ñu ngi koy nuyu di leen ziar. Ñoom seeni doom ak seeni sët ñoom it ñu ngi fi ibbi ay internat yoo xam ne itam dañ ciy boole waale enseignement français bi, ndax dem nañ ba xam ne fii jamono toll faaw nag nga mën a defar sa fële, waaye defar àddina itam ba mën a jëflanteeg doomu aadama yi da cee bokk, ndax jëflanteeg doomu aadama, jëflante bu rafet, xeetu jaamu Yàlla la.
Dëgg la, dëgg la soxna Faty. Ñoom dañoo dégg rek la suñ maam waxoon, suñ Cheikh Gaïndé Fatma, lam na wax naan xam-xam xaw ma bokku ci. Biñ demee ba xam ne gone yi mokkal alxuraan geeg sellal gi, àdduna toll na foo xam ne bëgguñu ku ñu wërta yilif yilif ñu. Ñu ne nañ leen dugal ci langue yëpp. Buñ ko defutoon danañ dëkk ci ku ñu wërta yilif yilif ñu, te dañuy yilife nu ñu neexut. Lii nag njàngum arab mi soxna si wax, bag yi ak ni ko xale yi amee ak coono yi taxawuñu ci université, seetaan gi ëpp na, waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na Yàlla eggale yéeneem. Yeneen a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw. Moo tax ma naan barigo bu tege ci mbartal la, ku ci bëgg rafet bay boo nga teg ci sa loxo def fi lu ñuy gis. Sinon xam naa Yàlla du wàcc université ci kaw suuf, waaye danañ ko mos a am moom. Xale yi laay bañ ñu xàddi, sonn nañ, am orientation yi, seen fit yi dem na, waaye nag nañ xaar balaa yàgg rek, bu soobee Yàlla, Yàlla danañu dimbale incha Allah.
Mu yuñu ko sànq, université bu mag boobu, yaakaar naa ne ñu ngi ci projet bi, liggéey bi sori na, su àggee jafe-jafe yu bëri dina am saafara quand même.
Waaw, incha Allah. Touba moom day yéex mën naa am, mais lu fi sëñ bi ñaan yàgg-yàgg day am. Dëkk bi ni ko sëñ bi bëggee incha allahu dina fa àgg. Université bi dina àgg, leneen dina ci topp, leneen dina ci topp bu soobee Yàlla. Muy liggéey bu am solo boo xamante nii xel xalaatul woon sax ne njàng mi dina dem ba àgg fii. Sëriñ Mountakha ñëw tàmbale ko, ñu ngi ñaan Yàlla kattanal ko ba mu inauguré ko ci barke Cheikhul Khadim. Muy lu am solo, ñëpp war cee jàpp nag ci fànn boo ci mënee rek.
Mu ngi noonu, waxtaan bi am na solo. Buñ fi toogoon fii ba suba dinaa leen duñ ko mën a jeexal, ndax soxna yi nii waxtaanal dayo bi moo ni toll. Ñi amoon mbégte doon jàkkaarloo ak yéen, soxna Bintu, sant nañ bu baax a baax Mbàkke Bàlla.
Jërëjëf soxna Faty, sant nañ bu baax yéen it, ndax li yaatal yërmande la rek, bëgg ñun ñëpp ñu jariñu. Waaye ñu ngi ñaan suñ borom yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, te di ko fekke ay at yu baree bari, te jullit ñëpp bokk. Ñaanalal ma sama baay ba Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ dan Marema daam, heure bii daaw ci ñuy waajal màggal ci la ko suñ borom moom, te ginnaaw suñ borom Yàlla sax du ginnaawam amut, waaye nag daa jàpp ci sama njàng lool, jàpp ci sama formation lool. Ma bëggoon nag mu fekke lu bari. Fii la ko Yàlla yemale, na ma ko ñëpp ñaanalal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sant nañ la bu baax, gërëm la Mbàkke Bàlla. Yàlla na ko ñaan yi fekk fa mu nekk ca guy texe, Yàlla na xippee ca keppaaru maamam ga Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, wetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soxna Maam Asta, amoon nañ mbégte doon jàkkaarloo ak yow.
Waaw soxna Faty, ñun ñee leen di sant bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal waa TFM yëpp, la tàmbalee ca kaw ba ci suuf, kenn ku nekk li ngay liggéey yàlla na la ci Yàlla defal ndam. Taxawaay bi rafet na, gis nañ ne depuis safar ba léegi yéen a ngi fi fas yéene ànd ak ñun màggal gi ba ni muy jeexee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha niñ ko waxee woon ci début bi ak ci biir, Yàlla may ko fanu gudd, wér-gu-yaram ak njabootu Serigne Touba gi fi nekk yëpp. Di sant suñuy waajur nag bu baax a baax, ndax bu fekkee ne ni toog nañ fii ba mën a wax lu nit jariñoo, ginnaaw Yàlla ci seen loxo la ko Yàlla jaarale. Di leen ñaanal fan bu gudd lool ak wér-gu-yaram ba lépp lu ñu yéene ci ñoom ñu mën koo àggale. Bi jaaxi Seydina Muhammad.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan. Jërëjëf soxna Maam Asta, jot bariwul, yéen a ngi waaj li nga xam ne moom mooy màggal gi, waaye terewul ngeen ñëw collaborer. Ñu leen di jaajëfal ci seen disponibilité. Di amoon mbégte doon jàkkaarloo ak moom soxna Maam Asta Waalo Diouf, moom moo nekkoon ci sama càmmoñ, sama ndeyjoor soxna Bintu Mbàkke. Ñu amoon mbégte doon jàkkaarloo ak yéen ci waxtaan wu am solo woowu nga doon waxtaanee, muy taxawaayu jigéen ñi ci mouridisme wala mouridiya, moo xam ne leen ko tuddee. Ñu jaajëfal bu baax a baax sunu équipe technique bi, gàcce ngaalaamaa yéen. Du ma dugg sax ci gaamu lim ndax su ma limee dinaa juum, mais gis nañ seen taxawaay, lépp yéen la, Macha Allah, liggéey bi rafet na. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal itam soxna Maam Marème Mbacke bintu Cheikh Souhaïbou, borom daara ju mag gi nekk fii, moom it di toppatoo groupe bi, di ñu indil fii ay teraanga. Soxna si Mbacke, jot nañ ci lépp, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Waaye itam di jaajëfal ku ci mel ni Doriga Luxury Collection, Ami Ndiaye, moom moo ñu génne ci tenue bi, parce que ñoom dañuy jàpp ci combat bi. Fatou Gueye Tetatou ci martu bac bi, suñu ay collaboratrice lañ, nekk ay taalibe Serigne Touba, jaayante ci yoon wi. Loolu ñu naan xidma seen digganteeg sëriñ bi, di def ci màgg gi te Yàlla tax. Sant nañ leen, gërëm leen. Ci kanam tuuti dañuy dellu Dakar ci soir d'info. Bu ñu fa jógee, ñëwaat fii ci ëttu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, jox leen xibaar yi màggal yi. Ñu ngi leen di ñaanal panaanum jàmm, di leen jaajëfal itam ci seen safo ak seen kóolute fu leen mën a nekk. Ñu ngi leen di wax ngeen desandi ak groupe Futurs Médias, di ngeen dund ci kàttan Yàlla màggal gi ci jàmm ak salaam. Jaa ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا دمون عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من.